Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Gërëm Abdoulaye Diop ci machine yi, gërëm également Yacine Pouye mi fare ci xarala yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom. Ñu yegsi nag ci seen émission Penco, nunu ko dee defee ci antenne bi diggante altine ak ajjuma. Ma wutu fi Alaaji Assane Gueye ñaari fan yi. Tey nag wàllu élection yi la ñuy waxtaanee, gannaaw ba nga xamante ni xam nañu ko démb, datub élection yooyu le 23 janvier 2022 lay doon, ci dogal boo xamante ni njiitu réew mi moo ko jël gannaaw ba nga xamante ni acteurs yi ci doon waxtaan jubóowuñu woon ca date ba. Ci la njiitu réew mi daal di tranché, choisir le 23 janvier 2022 datub élection yooyu le. Coow li ci nekk, lu ci seen gis-gis, découpage bi nga xamante ne forcément dana am impact ci mbir mi, ndax dana am ñuy changer seen lieu de vote ak yeneen yu ko demee bu projet bi anto. Loolee la ñuy waxtaanee ni ki tey. Ci kanam la ñu leen di ci jox antenne bi, waaye laata loolu ñu ànd ak Moundiaye Cissé. Monsieur Cissé, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Barthélémy, di nuyu auditeur waa RFM yëpp. Ñuy déglu waay.
Waaw, yow yaay directeur exécutif bu ONG 3D. Ci compte société civile fa société civile bi sax jotoon nga bokk ci waxtaan wi ñeel wàllum élection yi ak it date bi nga xamante ni dafa indi woon woro ci classe politique bi. Njiitu réew mi dem na ba tànn le 23 janvier 2022. Yéen ñi acteurs yi doon ci waxtaan, date boobu noo ko gisee ak ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàpp naa ne le fait que président jël décret wax bésu élection yi, lu am solo la, lu ñuy rafetlu la, lu mun naa ne citoyen yëpp doon xaar la. Mun nañ ne ndokk Yàlla bi ñu xamee léegi que ne élection yi dina am, parce que metti woon na trop ci askan wi, report yi ñu daan reporter élection yi dul jeex.
Reporté nañ ko ñeenti yoon su ma juumul.
Ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Waaw, te loolu mu ngi soog am ci Sénégal. Mos nañ reporté benn yoon, mos nañ reporté ñaari yoon, mais ñu ngi soog a reporté ñetti yoon. Et donc boobu ba léegi ñu ngi doon xaar, parce que ñi nga xam ne fal lañ leen ci gox yeex gox goxaani def nañ seen mandat ba mu jeex bay dugg ci ñetti at. Loolu nekk na loo xam ne rafetlu wuñ ko woon. Donc tey bu ñu jàppee bés bi ñu xam ko, nekk na loo xam ne dañ koy rafetlu. Mais maintenant li ci am mooy doonoon nañ préféré, doon gënoon mooy ñu jàppandoo ko ci dialogue bi, maanaam opposition ak ñi nekk ci.
Ngeen am ca consensus.
Waaw, malheureusement.
Mu bañ a yegg ca njiitu réew ma.
Voilà, malheureusement mujjul demee noonu. Mais li am solo ba am solo daal mooy ñu def élection yi. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci gox goxaani, bu leen nit ñi wóoloo tegaat leen fa, bu ñu amee ñeneen ñi wóolu ñu teg leen fa, ndax démocratie noonu la war a doxee, dafa war a respirer. Élection mooy respirer, mooy liy dundal démocratie.
D'accord, mais problème bi.
Amul élection nekk na lu ñu doon ñaawlu wala.
Mais problème bi mooy kujje politique bi, ñoom dañoo bëggoon que ñu fixer élection yi wala boog ñu amal leen au plus tard décembre 2021. Majorité bi ne il faut que ñu dugg 2022. Njiitu réew mi tranché, mel ni dafa ànd ak majorité bi. Est-ce que loolu mënul yokk aussi ay frustration?
Waaw, xam naa ne am na frustration yu mu yokk, waaye jàpp naa ne différence benn weer peut-être du loolu moo taxoon peut-être opposition bi di xeex. Defe naa benn weer, ñaari.
Maanaam daal lu ñu reporté ñetti yoon, lu ñu reporté ñetti yoon, buñ lañ ne muñal lu benn weer warta jafe.
Voilà, warta jafe trop, mais defe naa li laxasu woon ci ginnaaw loolu du woon ay benn weer bees juróom benn fanaax wala yooyu. Li laxasu woon mooy que ne buñ ko ëndee ci tum 2022, opposition bi da doon ragal que buñ ko ci defee ci 2022 bi ñu dàq législative yi, maanaam élection wu député yi. Wax ne parce que ñaari élection day jafe. Moo tax tey jii, ginnaaw jàpp nañ datu local yi, beneen taxawaay bi ñu war a taxawee mooy fexe tamit que datu élection député yi ñu bañ ko toxal. Ndax toxal élection ci Sénégal moom, defe naa war nañ ko dakkal. Ndax defe naa ni ñu jëlee élection njiitum réew mi fonk ko ba nga xamante ne kenn xalaatu ko ndax toxal, noonu la ñu war a fonkee élection wu gox-goxaan yi, fonkee ko élection wu député yi ba kenn du ko toxal. Je pense que tey jii war nañ jël jàngat ci lan moo taxoon ñuy toxal di toxalaat ba toxal yooyu dootul amati. Te bokk na ci li nga xamante ne ñun proposé nañ ko mooy ni ñu jëlee mu am li ñuy wax clause d'éternité ba verrouillé, maanaam tëj question wu mandat président ci ñaar, muy mandat bi limitation, limité ko ci ñaari mandat, ba pare limité durée bi ci 5 at. Noonu la ñu waree verrouiller également mandat wu député yi, verrouiller mandat wu Élus locaux yi.
Élus locaux yi.
Ba nga xamante ne duñ benn maire wala benn député du def lu ëpp ñaari mandat, te mandat am du weesu 5 at. Je crois que foofu la Sénégal war a toll, ba nga xam ne nit ñi dinañ xam à l'avance élection yi kañ la, di ko mën a préparer, et que du am ay report. Keneen ku ñëw du fi nekk di reporter, di reporter waat, quel que soit prétexte yi ñuy teg, quel que soit motif yi ñuy teg. Je crois que loolu foofu la Sénégal war a toll. Ni ñu ko defee ci élection présidentielle, noonu lañ ko war a amalee ci yeneen élection yëpp, ba nga xamante ne coow bi nga xam ne mooy wër ci nekk ci tout autour des élections locales, bañ koy toxal toxalaa, dootul am. Bu boobaa nañ xam ne maire bu ñu fal du weesu 5 at. Ci 5 at yi nag, ñu préparé ci élection.
Comme ça bu 5 at yi jeexee rek, ñu jublu ci élection bi.
Léegi leneen ci amee, dinañ def élection.
Léegi leneen li aussi, kujje politique bi, gis nañu ne ñoom ñoo bokkoon nañ ci ñi doon sàkku ci ne ñu auditer fichier électoral bi. Experts yi indépendants yi ñëw nañu jóge bitim réew, def càmbar gi, def seeni conclusion ne gaa am na luñ ci mën a jekk-jekkalaat, waaye liñ ca gis mooy mënees nañ cee demee ci ay élection. Opposition bi def ab conférence de presse, daal di rejeté waat conclusion yooyu. Est-ce que à ce rythme là mën nañu dem ci élection ci confiance?
Waaw, jàpp naa ne ci mbirum audit bi moom, li amoon solo du wax ne nguur gi moo am dëgg, fichier bi fiable na wala fiable, wala ñu ne opposition bi am dëgg, fichier bi fiable wala doy. Li am solo ci audit du ku nekk wax ne yaa am dëgg wala amoo dëgg. Li am solo mooy bu ñu demee ba tànn ñoo xam ne faruñu fenn, dañ leen di defal confiance. Li ñu génne ci ay résultats ne moo juddoo ci li ñu gëstu, ñu xool li ci baax, ñu wëyal ko, ñu xool li ci am ay dëng-dëng, ñu jubanti ko. Je crois que loolu.
Tout en sachant que fichier bu fiable à 100 % dana jafe.
Xam nga, li ñuy wax fiabilité absolue amul. Même fichier États-Unis ñu ñuy wax fiabilité absolue, moom moo amul ci dara. Maanaam perfection, loo gis ci affaire fichier mun nañ ko jubanti. Man loo tax ñu jàpp ne li amoon solo mooy ñii tànn nañ leen, faruñu fenn, génn nañ ay résultats, wax ne fichier bi lii moo ci baax, wax ne fichier bi lii moo ci am ay rëq-rëq. Li am solo mooy ñu jël li ci baax, ñu wëyal ko, li nga xam ne am na ci ay rëq-rëq, ñu jubanti ko. Defe naa loolu mooy njariñu Sénégal. Ba nga xamante ne fichier bi, ku nekk dina ci gis sa bopp. Je crois que loolu ëpp solo. Mais nag xëy mën nañ comprendre ku nekk dañuy politique. Bu résultat yi génne, ku nekk da ngay fësal li la arrangé. Moo tax ñu féetee ci nguur gi di wax li baax ci, gën a fësal li ñu xam ne jàpp nañ ne moo gën a baax ci fichier bi, ñu nekk ci wujj gi di fësal li gën a xam ne mooy rëq-rëq yi. Mais li gën a am solo mooy li baax ñu wëyal ko ci fichier bi, li nga xam ne am na rëq-rëq.
Ñu jubanti. Yow sa wàllu bopp, gëm nga ne fichier bi ak état bi mu nekk mën nañ ci dem ci élection locale?
Buñ ko jubbante, jàpp naa ne mën nañ ci dem élection locale, comme ni auditeurs yi waxee. Jàpp naa ne fichier bi fi nekk moo fi mës a nekk depuis 93. Ñu defaat ay refonte tax yooyu yëpp. Bi ñu ko defee, dañ koy toujours jubbanti, amélioré. Moom lañ demee élection 2000. Bi ñu ci demee élection 2000, moo indi alternance bi. Moom lañ demee élection 2012, moo indi alternance également. Donc mais à chaque fois buñ ko audité, am na toujours luñ ci mën a indi ay yokkute, mu gën a ñoŋal, ñu gën ko ñoŋal. Jàpp naa ne donc fichier bi fi nekk am na lu ci baax, am na lu ñu wax ne ay rëq-rëq lañ, nañ ko jubanti, dem ci élection, mu jeex. Loolu mooy njariñu Sénégal.
Ñu su ko defee ñu jàll ci leneen.
Dem ci élection, ñu jàll ci leneen, di wax ci luy yokk dunduñu sa année sénégalais yi, luy tax sénégalais yi si gox yeex gox goxaani am ndox, am courant, am gën a am lu ñuy suturloo. Que bu ñuy dem ci élection, débat bi nekk ci fichier bi baax na, baaxul. Je crois que war nañ mën a dépasser genre débat yooyu.
D'accord. Leneen it mu di découpage bi ñeel région bu Dakar, Kër Massar, département bu Rufisque, forcément dina am impact bu mu am ci fichier bi.
Oui, parce que xam nga, bu ñu laalee, bu ñu redécouper, ça veut dire que dinañ laalaat carte électeurs yi. Parce que li am, bu ñu defee redécoupage, dinañ laal carte électorale bi, maanaam gox nu ñuy jëlee bureau de vote yi, tas ko ci gox yeex gox goxaani.
Changement de lieu de vote, changement lieu de vote yooyu. Mais liggéey boobu, est-ce que mën nañu ko def laata élection yi?
Électeurs yu bees pour ñi nga xamante ne ñoom la ñu laal ci affaire bi.
Carte électeur yooyu, parce que carte électeur dafay wax nit ki ban bureau de vote lay voté, numéro bureau de vote bi ak circonscription bi, département beex yooyu. Mais bu fekkee ne sa carte yow dañ ko soppi fi nga turu département bi nga dëkk léegi
Allo, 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 allo. Waaw, réseau bi nag moo commencé am problème. Ablaye Diop, xam naa boo ko mënee jot nga wax ko mu jubantiku rek. Moundiaye Cissé, ONG 3D, ñu doon wax ci élection locale yi, date bi nga xamante ni njiitu réew mi jàpp na ko, mu di le 23 janvier 2022. Mu ne nag lu yenu maanaa la, mën nañ ci dem ay élection. Lu ñeel audit bi, dégg ngeen lam ca wax, amul fichier bu fiable à 100%. Donc la mu gis ci fichier bi daal, luñ ca war a jubbanti bokk de, buñ ko defee, mënees nañ cee demee élection. Ñu de nekkoon ak moom nag ci li nga xamante ni moo di découpage bi ak impact bi nga xamante ni dana ko am ci fichier électoral bi, ndaxte bu ñu découpé moom, forcément dinañu changer ay lieu de vote, ay bureau de vote, yooyu yëpp il faut que ñu changer ko. Bëggoon nañu xam ndax liggéey boobule mën nañ ko def laata datub 23 janvier 2022. Moundiaye Cissé, ligne bi dafa xaw a indi gàllankoor, moo tax déggoo gi demeetul noonu. Alaaji Njogu Jën mi nga xamante ni moo féetee ci beneen woor bi, bu ko mënee jotaat rek, su ko defee ñu yeggali waxtaan bi ak moom. Waaye laata loolu, ñu bàyyi auditeurs yi ak antenne bi ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Élection yi ñu na ma amal, locales yi bien sûr, le 23 janvier 2022, lu ci seen gis-gis? Ndax yaakaar ngeen ne date la bu nga xamante ni daal yenu na maanaa, tege na ci yoon, njiitu réew mi moo ko jël? Lu ci mën am mooy kujje politique bi daal la ñu bëggoon moo di woon ñu amal élection bi avant atum 2022, décembre 2021 sax la ñu waxoon. Moundiaye Cissé yegg si na, Ablaye. Waaw, monsieur Cissé.
Oui.
Voilà, réseau bi moo amoon problème. Ñu ngi woon ci découpage bi, changement lieu de vote yeeg yooyu. Ndax liggéey boobu mën nañu ko def laata le 23 janvier?
Ah waaw, nañ ko def kay. Suñu administration xarañ na xarañ bu war a mën def loolu. Je crois que dara waratul mën a tax ñu wax ñu reporter fii élection. Dara, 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 dara. Bu fekkee ne sax dafa nar a am impact ba nar a tax ñu war a mën a reporter, ñu découpage ñu def ko xanaa après élection yi, je crois. Mais fu mu toll nii moom.
Am na ñoo xam ne daal looloo leen gënaloon, ñu bàyyi découpage ba après élection yi.
Reporter élection locale yi moom, fu mu toll nii déjà, je crois que bu fekkoon ne nar nañ ko def, président du jël décret bi xanaa. Donc loolu laa jàpp, mais jàpp naa ne xaj na fi, loolu yëpp xaj na fi, parce que am nañ 7 weer te Sénégal war nañ mën a organiser élection si 5 sax weer. Parce que am nañu culture organiser élection. Donc li nga xam ne soxla nañ ko fi yëpp pour fiaax élection yi.
Waaw, sauf que il faut que ñu baral jéego yi, parce que am na règlement UEMOA bu ne à, je pense, 2, 3 mois de l'élection kenn waratul laal fichier bi.
Waaw, non, mais instant yi fu mu toll nii, je crois que on a 7 mois des élections. Bon, yow charte additionnelle bu kii CEDEAO ngay wax.
CEDEAO, waaw.
Wax que ne 6 mois avant les élections waruñu def benn réforme yoo xam ne amul déggoo ci ñi ko ñi séq élection yi. Mais instant yi am nañ 7 mois fi wax élection yi, xaj lépp xaj na fi. Je crois que fu mu toll moom am nañu tous les moyens dem ci élection mu ànd ak transparence, ànd ak démocratie. Loolu la Sénégal soxla. Je crois que Sénégal warul def ay jéego ci ginnaaw. Jéego bu mu war di def fu mu toll ci démocratie dafa war a nekk jéego yoo xam ne da koy gën a fësal ci démocratie, gën a ñoŋal suñu démocratie. Donc li may jàpp mooy que ne xaj na fi, waaye dafa war a ànd ak communication bu bari, parce que ñi nga xamante ne découpage bi da leen di touché, il faut que ñuy wax leen information yu ci ànd ak découpage bi ci wàllum élection, parce que suñ leen ko waxul, ñu bëri dinañ jàpp ne seen carte yi ñu yoroon moo leen di permettre ñu voté waat, alors que dañ leen di defal ay carte yu bees, ñu war a dem jëli ko. Donc war na ànd ak benn campagne de sensibilisation. Sinon dina bari Sénégalais yu bëri yoo xam ne dañ leen xañ seen droit de vote. Donc bu amee lu ma ciy wax, donc loolu la. Ensuite leneen li nga xam ne politiquement ci découpage bi mooy découpage bi am nañu mu teye seen xel, ndax bu dee dañuy jubbanti li ñuy wax incohérence territoriale yi, maanaam ñàkk leer bi nga xam ne moom la limite collectivité locale yi am. Par exemple mu am ko ci Bambilor, am ko ci yeneen gox. Donc bu ñu demee dañ koy jubbanti, war ñu koy male Dakar rek, ndaxte du si Dakar rek la yem, région Dakar. Boo demee Thiès am na ci région bi, boo yoonee Malicounda ak Mbour, Am na yu mel ni incohérence yooyu boo demee région de Fatick, région de Ziguinchor. Je crois que bu ñuy jubbanti, dañu war a jubbanti Sénégal yëpp. Mais boo ko jëlee def
Mais li ñu namm nii, da nga yaakaar ne calcul politique bokk na ci?
Bu ñu ko yemalee Dakar moom, nit ñi dañ jàpp ne calcul politique la. Donc parce que jubbanti yi nga xam ne dafa laaj ci maire yi ci seeni limite yemul Dakar rek. Donc bu amee lu ñuy def bi recommandation mooy que bu ñuy jubbanti, ñu jubbanti ko ci Sénégal yëpp.
De gën a limité, gën a délimité territoire yi.
Waaw, gën a ko defar, gën a yokk cohérence yi nga xam ne moo am ci diggante collectivité territoriale
yi. D'accord, Moundiaye Cissé, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi lay gërëm, Barthélémy.
Jërëjëf, jërëjëf Moundiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D. Mu ñu doon waxtaanee wàllum élection yi, di date bi nga xamante ni jàpp nañ ko 23 janvier 2022, auditu fichier bi ak it découpage bi nga xamante ne forcément dana am impact ci fichier électoral bi. Ñu yegg si nag, mbokk yi, jox leen kaddu ci élection yooyu le ak date bi nga xamante ni jàpp nañ ko ci 88 628 14 14.
Dafay ñëw ni set seetlu li ngay waxoo ni set setoo seet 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 man seetlu naa la.
Écoute sur RFM.
88 628 14 14, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va, Omar Sow?
Waaw, Barthélémy.
Noo def?
Gannaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di baalu ñëpp ak vraiment koor ki ñu waaj a jeexal. Defe naa loolu vraiment sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Vraiment di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias koor gi yëpp, gars yi ñu ngi dugg di leen baalu ak, rawatina yéen personnel bi fa nekk laala. Man Oumar Sow, man maa ngi leen baalu ak, baalu sénégalais ñëpp ak.
Daal nañ la ak.
Voilà, affaire élection yi moom, wax dëgg Yàlla, loolu yàgg kii bi si report ko benn yoon, ñaari yoon. Il faut ñu wax ak nit ñi xam lan moo tax mu indoon report bi. Report bi du coobare président de la République. Report bi dafa am lu am ci monde bi, mooy mbas bi. Loolu moo taxoon report bu keese loo xam ne état bi par pour organiser élection, mais dafa am lu ñëwoon ci monde bi yëpp, mooy mbas mi. Vraiment ñaan Yàlla jële ko fii jàmm ak salaam, réew mi compté fu mu nekkoon. Élection yi nag, incha Allah dinañ ko tëgg. Defe naa am na benn leader opposition bu wax tey ci presse bi, nee na boycott élection, loolu moom du xel. Defe naa loolu ma képp ku acteur politique dangaa war a tënk ci constitution réew mi, ñu organiser élection, ñu def élection, cour a gagné gagné. Mais incha Allahu rabbi, le président tous les Sénégalais moom ay nitam pare nañu dem élection te gagné élection yi, puisque ñoom tooguñu di nelaw, tooguñu dans les salons, dañoo nekk sur le terrain di liggéey.
D'accord, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, kooku?
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, c'est Moustapha.
Waaw, Moustapha. Di leen félicité waat.
Jërëjëf.
Ci li ngeen liggéey ci weer koor bi. Surtout quartier général. Ñu ngi leen di félicité waat bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di félicité El Hadj Assane, yow it di la félicité, sa taxawaay rafet na te taxawee nga ko. Di leen ñaanal tawféex ak gudd fan. RFM moom, man moom boo fa ñëwoon da nga naan xanaa kii moom fa la bokk. Man télé bi, rajo bi. Loolu la Yàlla dogal. Di wax rek Bart, dafa am lu ma gën di wax sénégalais yi ñu bàyyi ci xel. Surtout mbirum élection. Ñun Sénégal, chaque jour bu ñu waree jëm ci élection, faw ñu ne fichier, faw ñu ne lii. Te soo ma li ma jaaxal moo fiy fal ñi fi ne, ku fi ne it moo la fiy jële. Kon kañ la ñuy am fichier bu normal? Il faut que nag sénégalais yi ñu bàyyi naxante beeg te waxante yi dëgg. Yenn yi naax sénégalais yi la, te yooyu war nañ ko dépasser. Beneen bi, da ngeen wax wax bu am solo ci mbirum kii yi nga xamante ne moom lañ comité kii local yi nga xam ne moom lañ changé.
Découpage.
Découpage local loolu. Nañ ko bàyyi ni antaan naa ni mu meloon ba ñu génn ci situation élection yi. Sinon bu ñu fi nekkee di changer ay kii, day indi complication, ñi naan dañoo tëpp léegi, dañoo bëgg a tàcc, dañoo bëgg yooyu. Nañ ko bàyyeegum nii mu meloon nii, nit ñi doon voté, ku ci nekk fa nga doon voté nga dem voté ko. Ba pare lii waratul indi coow, Barthélémy, nañ waxante dëgg. Li tax mooy waratul indi coow mooy dañ doon wut élection yi pour ñu jàpp date. Yàlla dogal na date ñëw na. Ku muñ ay weer, muñ ay report, war ngaa mën a muñ benn weer. Ay nañ ko bañ a yóbboog, nañ ko bañ a def fii. Beneen bi aussi mooy mbirum élection député yi. Bart, gis nga Sénégal bu bañoon financement yeeg yàq xaalis yeeg yooyu, mënoon nañoo boole ñaari élection yi, yàqu dara te amul lenn lu mu fi war a mën a yàq. Mais soo gisee Sénégal yenn yu bari mu am fi mooy saarum buxum xaalis beeg yenn affaires yi ci nit ñi di profité.
Mais buñ bëggoon rek teg Sénégal ne leen réew mi moo leen ñor, lépp mën nañ ko def benn ci ñaar, mooy ñaari élection yi nga xamante ne ci benn weer at la war a am. Ñu ngi jéggalu tey baalu ak ñëpp.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amin, jërëjëf Moustapha. 88 628 14 14, Ablaye Diop, bu amee keneen ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bar.
Oui, ñu ngi sant Yàlla, kooku?
Naka njaboot gi? Maanaam Lamine Ba, Kër Mbaye Fall.
Lamine Ba, Kër Mbaye Fall, ça va, sant Yàlla Lamine.
Auditeur yu TFM, RFM. Yéen rek laay déglu. Na ngeen def, ça va, naka yitte yi?
Ñu ngi fi rek, naka waa Kër Mbaye Fall yëpp?
Waaw, ñoo nga foofu, ñoo nga foofu, alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Ba.
Waaw, problème élection yi de, man de xanaa la ma cay wax xanaa du bari. Mandiaye Cissé daanaka tënk na wax ji yëpp. Xam nga lu fi des? Na gaa ñi dem ngemb ji ñëw bëri. Wax ji yëpp loolu la.
Su ko defee ñu jàll ci leneen.
Ñu jàll ci leneen. Mais reporté ñetti yoon, d'accord, mosul am Sénégal, bari na. Mais le fait que président jël na décret signé ko ne le 23 janvier la. Gis nga wax ji ñuy wax ni yëpp dañuy guddee. Na ku nekk dem ngembu ji, bu comme làmba ji jotee ku nekk bëri ji, lu la Yàlla jox nga xam ne lii la Yàlla jox. Jàmm na ñooy ñu jàll ci leneen. Mais réewum élection rek, foo toll élection rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ba. Maaleykum salaam wa rahmatullah. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Élection locale yi le 23 janvier la ko njiitu réew mi jàpp 20 2022. Kujje politique bi décembre 2021 la ñu bëggoon, waaye nag benn weer rek la. Loolee la ñuy waxtaanee. Ablaye Diop, bu amee kenn, 88 628 14 14.
Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what you sing. Out of you,
Écoute sur RFM.
Xale yaa ngi jooy.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla, kooku?
El Hadj Omar Bari, monsieur le maire ci Grand Yoff, c'est parmi les conseillers municipaux la.
El Hadj, waaw, na ngeen def, monsieur le maire?
Ñu ngi lay nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le maire.
Waaw, dama bëggoon aborder ci sujet bi.
Waaw.
Waaw, man daal li mu ci gis mooy politicien dañuy sonal, man politicien dañuy sonal Sénégal. Ci wax dëgg. Benn partie minime ci population bi sonal ñu di reporter coow li fu nekk, télé yi, rajo yi, journaux yi. Te ñeneen ñi ñoom tuuti lañu ci biir population Sénégal ñun. Élection ñëw na, nañ koy def.
Xam naa ne day ñi politiqueul ñoo ëpp fuuf ñiy politique.
Ñoo ëpp, waaw, mais dañuy sonal. Xool foo tourné coow fii, dóor fii, ngeen journaux yi ngeen di bind diw def na lii kële kële. Sénégal du loolu, dañuy liggéey Sénégal, am nañu pétrole. Kilifa yu mag yi ñaan nañ ci Sëñ Touba, Maodo Malick, Baye Niass, Limamou Laye, ñëpp ñaan nañu, El Hadj Omar Fouti Tall. Mais ñi ñi sonal nañu, ñun dañuy sonal gars yi. Dañuy def benn date, ñu jàpp def dara bu jeex, ñu passe def leneen. Sénégal sonn na.
Coowal politique daal bari na fi.
Waaw, dañuy sonal. Xale yaa ngi fii di dugg ci gaal yi, chômage bi lépp a fi, lu ne fi manqué, jigéen ñi amuñu jëkkër, di góor yi liggéey. Jàppal fii fee ñii grève, am na ñu ñu fayul. Affaire foncier, ñii toj nañ seen kër, ñii def lu nekk ang fi. Réglé wuñu loolu. Ñi waroon liggéey ci ay société yàgg yi dem, fay ñu leen, coow li jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, ñu dañu sonn. Dañuy sonal. Nañu jàpp benn date def élection, ñu continuer liggéey Sénégal. Loolu la ñu war a wax. Wax jéem loolu la.
D'accord.
Waaw, merci.
Jërëjëf monsieur le maire. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Élection yi locales yi la ñuy waxtaanee le 23 janvier 2022 lay doon. Dogal la bu tukkee ci njiitu réew mi ci ab décret, gannaaw ba nga xamante ne ña ca doon waxtaan ci dialogue politique ba daal mujj ñoo déggoo ci date. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Barke.
Waaw, kooku?
Ñu leen ziar, Amdi Baye Fall laa tudd, dëkk Mbacke.
Amdi Baye Fall.
Waaw, dëkk Mbacke, waaw.
Naka waa Mbacke?
Waaye sant bu baax di ziar.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Fall.
Waaw Barth, mbirum concernant ci mbirum élection yi. Sénégal lu ñu bëgg nguur vraiment vraiment, man xamul lu suñu politiciens yi nan lañu mel ci nguur nii vraiment.
Day ne waar daal.
Mais élection, xoolal suñu maire yi fi nekk nii, daanaka toog nañ deux mandats. Daanaka toog nañ deux mandats, reporté nañ ko trois fois, xam nga. Kon dem élection lu yomb la, nañ dem élection, kenn ku nekk li nga mën a xam nga ko boo demee.
Soo gañee nga toog, soo gañewul nga xam ne nit ñi
Ah, maire bu nekk ca gox ga mu nekk de, leer na ko ne bu fa liggéeyee lu war a mën a tax ñu fal ko, xam
Boo liggéeyee xam nga, boo liggéeyul xam nga, parce que benn mandat nga waroon def, presque tam def nga deux mandats. Beneen bi si topp, man dama bëggoon sax nag Sénégal ñu changé, comme ñu changé ni ñu doon defee, ni ñu doon falee ay nit. Maanaam maire. Bu ma comme ni ñuy def président, su toogee deux mandats ñu ne dootoo fi toog, ñu def ko maire, def ko député, parce que am na député yoo xam ne lañ mas a nekk député man na cinq fois wala six fois. Te ba léegi indi luñ benn njariñ seen gox. Maire yi tamit noonu, da ngay gis maire boo xam ne ba mu juddoo ba léegi maire lay doon. Chaque élection mooy gagné.
Maanaam daal ku def ñaari mandat génn.
Ku mas a nekk ñaari mandat buñ la fal cim réew, dootoo fa doon de, dootoo doon loolu. Maanaam boo masee doon maire ñaari yoon, dootoo ko doon. Boo masee doon député ñaari yoon, dootoo ko doon. Kon su boobaa kuñ fal da nga jéem a def benn effort pour jéem a dimbali sa gox. Mais li ko waral mooy récompense yi jógee ci gars yi rek di jëm ci ñoom, alal ji ju bari ji ñuy lekk di noos, moo tax saa su nekk toog doo bëgg a jóg. Lii dafa metti quoi. Ba pare am na ñu bare bari ñu nekk ci réew mi, jeunesse bi moo ëpp kay. Nañ leen may seen chance. Ku toog ñaari yoon mandat maire wala nga mës a toog ñaari yoon mandat député, dootoo fi doon dara. Su ko defee ñeneen ñi nga xam ne ñëw nañ am xam-xam, yéene seen réew, mën a jël, mën a doon dara, mën a defar seen dëkk. Ah mais vraiment Sénégal bëgg nañ nguur trop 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 trop. Youssou Ndour mas na ko way, nit ku ñu dafa bëgg nguur vraiment vraiment vraiment. Lii lépp nguur la rek, nguur la rek bëgg. Parce que suñu la falee nga war a defar réew mi, nga ne man maa ngi ci nguur gi, kon kay affaire buur ngay def.
Waaw.
Waaw, bu ñu la falee nga bëgg a nga war a defar sa réew, wala jox leen ma ma nekk seen maire, nga ci xuloo ko xeex, xanaa naroo jàmm. Dénk leen ma dëkk bi, ma defaree leen ko, bu jaree xuloo ak xeex ak tamante dëmm kay, c'est parce que naroon jàmm. Buñ naroon jàmm kay, yooyu yëpp duñ ko ci defante.
Am na lu ca lalu.
Waaw, mais vraiment Basse, ñu ngi leen di bëgg nag bu baax. Man nag Auditeur RFM laa bu bëgg RFM.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ya Aadama mu Mbàkke mii sama gaayen la, maa yàgg naa bëgg a woote, mais xam nga rek. Waaw, di leen ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Fall, ñu ngi lay gërëm, merci ci kóolute gi. 88 628 14 14, 88 628 14 14, ñu xaana di keneen ci ligne bi, Ablaye.
Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee.
Écoute sur RFM.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Ba man la ma Xaalis Seck, dama bëgg a participer ci émission bi ngeen di wax ni.
Waaw, monsieur Seck, waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, léegi man damay laaj nii Dakar, nii Mbour, nii dëkk yëpp laa wax, ndax maire yi nekk Sénégal ci jamono yi ñu toll, ndax ñoom am na benn dëkk boo xamante ni askan wa génn na ni maire bi defal nañu lii, kontaan nañ ci?
Ah, ñàkkul de, am na de.
Non, non, dama déggagul ku ko wax tey. Dama ko xam nga, dama la wax, dama la fi mu toll nii comme wax naa ko, xaj na du ñàkk dina am ñuy seetaan émission bi. Xaj na ñooñu dinañ.
Oh là là, monsieur Seck daa mel ni ligne bi dafa dagg. Li mu doon laajte nee na ban gox la Sénégal ñoo jóg rek ne dañuy def manifestation ndax kontaan, maanaam daal rassemblement ndax kontaan ne dañuy gërëm seen maire ndax liggéey na fa liggéey bu am solo. Ñàkkul, ndax maire yi tamit dañuy liggéey. Xëy na kay lañ leen di xaaree la ñu mënul def lépp, waaye daal wax dëgg neex Yàlla ñu ngi góorgóorlu. Salaamaaleykum.
Allo, monsieur Bart, naka mu?
Sant Yàlla, kooku?
Naka suba si, man la Sow.
Sow.
Depuis Mbour, waaw.
Waaw Sow, naka waa Mbour yëpp?
Waaw, ñëpp ñu ngi fi jàmm. Bart.
Jërëjëf, jërëjëf Sow.
Bart daal, xam nga comme li ngay wax rek, gis nga suñu Sénégal gi. Nañu gën a yar jeunesse bi, ñu xool ku nekk say responsabilité. Maire commune yi nga xamante ne dañ leen fal. Nañu jéem a organiser waat ñoom seen biir dëkk, ku nekk sa commune. Ndax xam ñaata employé ñooy chômé ak ñaata ouvrier ñoo nekk ci chantier yi. Ñu organiser ko parce que mun na nekk, Barthélemy. Ku nekk def évaluation commune am. Xam tant de chômeurs, tant de kii ñëpp, su boobaa dëkk bi dina dem. Te ñu jiite tamit ñu xam ne ak doomu adama da ngay fay weer bu dee na nga ko fay. Mais da ngay gis ku mënul fay mbindaanam ci këram saa dem ci télé yi di expliquer lu amut. Gis nga lu ñuy wax ni tubaab yi ñoom jël nañu chantier yi, du loolu, parce que ils payent leur salaire à temps. Te nit ki tamit loolu la soxla, Bart. Da ngay dëgg ku naan man ku liggéey moo gën a sonn ku liggéeyul. Boo gisee ku liggéeyul mu tane ku liggéey, Mais Barth, xam nga ne ça fait mal au cœur.
Ah, problème am na.
Waaw, man de loolu rek laa doon ñaan te ngeen baal ma àq.
Jërëjëf.
Franchement, je t'écoute tout le temps.
Jërëjëf.
Voilà, mais je vous remercie, monsieur Barthélémy.
Jërëjëf Sow, jërëjëf Sow, nuyul ñu waa Mbour yëpp. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Élection locale yi la ñuy waxtaanee. Le 23 janvier la ko njiitu réew mi natt, décret ba génn na, ndaxte ña seqoon waxtaan wi jëm ci lu ñeel élection yooyu le déggoo wuñu woon ci biir dialogue national bi, mu di commission politique bi, déggoo wuñ ci woon. Loola tax njiitu réew mi arbitré, choisir datu 23 janvier 2022. Élection locale yooyu la ñuy waxtaanee ci 88 628 14 14.
Set setoo yi ni set set si sa xeloo ni set set si sa jëfoo ni set set si sa xoloo ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Allo.
Waaw, sëñ bi, da ngay yem ci téléphone bi, nga bàyyi rajo bi. Waay, wàññil rajo bi.
Waaw, fay naa ko.
Voilà, na ngeen def?
Ziar, ñu ngi sant bu baax, Bart.
Ñu ngi delloo siyaar, kooku?
Alhamdulilah, Babacar la, Mbour.
Babacar, Mbour.
Waay waay waay.
Na ngeen def, Babacar?
Waay, ñu ngi sant bu baax di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Mais di wax rek, ñun moom fii côté de Mbour fii. Maa ngi déglu soow bi fi génnee sànq. Man moom, pour man, li may xaar suñu maire mu taxaw ne moom ren moom du bokk sax ci ñuy posé quoi. Mais yaakaar naa ñàkk a liggéeyam ak ñàkk a taxawaayam moom, réew mi ràññee nañ ko bu baax a baax a baax daal, vraiment.
Ah, moom boo sañoon daal mu dem ba mu dem jox keneen.
Non, moom mooy taxaw ne moom bokkut, bëgg bokkatul moom. Man loolu rek laay xaar ci moom quoi. Parce que amul lenn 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 loo xamante ne rek ñun satisfaire nañ ko quoi. Waaw, ba dama ko toog muñ mënuma ko mun, ma ne xaama woote.
Nga woote wax ko.
Bu dee mu ngi may dégg moom, mu xam ne carrément département Mbour ñu ngi koy xaar ci mu démissionné quoi.
D'accord, jërëjëf Babacar. 88 628 14 14. Ablaye, yaakaar naa mën nañ ñu jël kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi fi, kooku?
Man la Modou Ndiaye, Linguère.
Modou Ndiaye, Linguère.
Waaw.
Waaw Modou, na ngeen def? Naka waa Linguère yëpp?
Ñu ngi ziar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Di rafet émission bi. Ndax affaire élection yi ngeen wax daf ñoo soxal ñun. Élection locale yi. Ñun waa Linguère lañ. Ñun dañoo am maire boo xam ne dafa gën ci maire yi.
Am na ku doon Ah, kon de Aly Ngouille Ndiaye, waaw.
Muy Aly Ngouille. Muy Aly Ngouille Ndiaye.
Am na ku doon laaj léegi ndax am na ay askan wu ñu kontaan ci meeram. Voilà, dem na, dem na. Yaakaar naa monsieur Seck moo ko doon laajte. Kon nag monsieur Seck, dégg nga kenn ci waa Linguère, Modou Ndiaye, nee na kontaan nañ ci seen maire di Aly Ngouille Ndiaye. Jërëjëf. Xam naa Ablaye Diop, comme waxtu wi dem nañu, fii la ñu yemandi waxtaan wi. Gërëm ñi fi woote yëpp, gërëm it ña toogoon di ñu déglu, gërëm it ña nga xamante ne bëggoon nañu yegsi ci ligne bi te antuwul. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Élection locale yi, jàpp leen ne le 23 juin 2022, le 23 janvier, ngeen baal ma, 2022 la ñu koy amal. Mu di date bi nga xamante ne njiitu réew mi moom moo ko choisir. Loolee la ñu doon waxtaanee. Gërëm Moundiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D mi nga xamante ni moo ubbi waxtaan wi, moo ci àndoon ak ñun. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Barthélémy Ngom ne woon ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala yi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.